Lu tax buñ nee pël rek ñëpp ne gàllaajam du laal suuf? Lu tax buñ nee pël ñëpp ne moomoom fas, moomoom sunguf, moomoom xas? Tey lay leer ci biir émission bi. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Cheikh Mouhamed Fadal lañ dalal, di marabu pël. Su ma neexee sax dama naan ci ñi ba mën ci réew mi la bokk. Lu tax mooy résultat moo ko waral. Lu tax mooy xam-xam bu bari moo ko waral. Waaye lu tax mooy gën a ñeme àll bi sëriñ si. Dama naan sëriñ bi gën a ñeme àll bi mu ngi nii, ndax néewaana nga dégganteeg moom te neewu la maa ngi ci àll bi. Bu ko neexoon toog Dakar di ñu koy yónnee, mais moom mooy dem ba ca àll ba ne faw ma indi résultat. Boo ko gisee ci réew mi, boo ko gisee ci ville bi rek, xamal ni pare na liggéey mi, résultat yi ba alhamdulilah. Looloo waral ñu fekk ko tey ci digg dëkkam, ci digg àll bi, dox ay kilomètres ngir waxtaan ak moom. Askan wee soxla woon génnam tey. Lu yàgg a ngi nii génnul, lu yàgg a ngi nii mu ne ci taax yi, lu yàgg a ngi nii mu ne ci àll bi. Waaye nag tey bu ngeen gisee vidéo bi rek, xam ni révélation yu yéemee ngi ñëw tey, xam ni njariñ lu baree ngi ciy topp. Ndax Cheikh Mouhamed Fadal tey bi muy génn dafa tombeek lenn xew. 4 mois moo des ci élection yi te Ousmane Sonko ba léegi waxaguñu ay waxam, parrainage yi bokkul. Maanaam Ousmane Sonko élection 2024 à 80 % Ousmane Sonko bokkul. Luy conséquence loolu, lu ñu nar a def pour Ousmane Sonko bokk, tey dinañ ci waxtaan ak sëriñ bi. Sëriñ bi dinañ waxtaan ak moom sax ba ci remaniement ministériel président Macky Sall. Lan moo sabab bi, lan mooy nekk ci suuf? Ndax ministres yi ñoom ñëpp a ngi daw di uti sëriñ. Ku nekk a ngi gas, ku nekk a ngi suul, ku nekk a ngi def mystique, mystique bu ñaaw bu bon ci réew mi, te élection la ñu jëm. Waaye kii di Bougane Gueye Dany, soxnaam faatu, ñu ñaanal ko Yàlla suñu borom may ko xolug muñ te yéexal te yéexe ko, yéexee ñu te yërëm soxna si. Waaye sénégalais dañoo seetlu ne 2 fan yi dëj yi dafa sol yére bu ñuul, yor kurus gu rouge. Junj la, est-ce que du dara? Warta war a bàyyi, war naa bàyyi élection yi wala lu ci mënti xew? Dinañ ci waxtaan ak Cheikh Mouhamed Fall. Wala boobu dañ koy bàyyi suñu sëriñ bi mu nuyu mbokki internet yi nga xam ne ñoo koy seetaan. Sëriñ bi, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokk jullit yi ñuy seetaan ci Sénégal ak ci bitim réew. Di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñaan dugg ci émission bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, bismillah.
Sëriñ bi, da ngaa dugg ci àll bi, yàqamti naa man sax émission bi, ndax da ngaa dugg ci àll bi indiwaat sunguf yoo xamante ni danga naan sunguf si raar na nit gis ko, waxuma la ak nit am ko. Bi ma ci njëkk a liggéey gis mooy sunguf si nga xamante ni bale nga koy liggéey, da nga koy liggéey ba pare jël bale yëngalee ko muy sunguf si.
Waaw Lamine, xam nga yow moom, saa bu ma defee émission rek, yow ngay gis dama indi ay kii bu bees, càngat yu bees. Nee naa la même bu doon dund 100 at, chaque jour bu ñu yeewoo doon def émission, man daal indil ay càngat yu bees chaque jour. Waaw, xam-xam boobu dañuy dem wuti ji ko, jàng ko, chaque jour di ko tarbiyu ba am ko, ñëw ci yéene ko jaamu Yàlla yi. Waaw, càngat yi nga gis ni yëpp dafa am càngat muslaay am na fi. Càngat tamit ubbeeku am na fi. Bi nga njëkk laajte, comme bi ñuy def bale bi, da nga ko gis, dama ko def ko ci cin, ci cin laa jël.
Loolu ma njëkk a jaaxal, ndax da ngaa jël mel ni ku lenqali cin li, defee ko, def ko, def njëkkee ko.
Waaw, cin bi da nga koy lenkali ñetti yoon. Sotti ndox bi. Jël sunguf bi sotti ci. Jël dubug def ci biir. Ba pare jël bale. Yëngale ko. Même bu fekkoon amoo xam-xam sax pour xam sunguf bi lan la. Nañu liggéey liggéey bi rek, war nga ci xool rek nga xam ne lii, xam nga cin. Kër bu mu takkul baaxul. Ah. Foofu jàmm du fi yendu de.
Déedéet.
Wax kay, loolu rek jonn misaal. Bu ñu paree ñu jël bale bi. Bale bi ñu ko yëngalee. Bale day loqarte fu mu fekk mbalit, da koy loqarte dajale ko. Mooy day dajale, dalay dajaleel sa wërsëg. Sunguf bi loolu mooy bale bi. Li ñu koy yëngalee mooy dajale sa wërsëg.
Indil la ko.
Indil la ko. Loolu moo indi boobu moom bale rek nga koy yëngalee. Waaw, dubug bi nga gis ni. Dubug sax dafa nekk loo xam ne moom même boo ko géntee guddi sax, xamal ne wërsëg mu ngi lay gani si. Waaw, dubug saa boo ko géntee guddi, xamal ne wërsëg mu ngi lay gani si.
Mais ci bi mu dendal mooy sunguf si nga xamante ni da nga koo def yëngal ko mu fuur ba jug ca kaw. Sëñ bi, loolu xanaa tamit kaaraan wala ubbeeku la.
Waaw, boobu ubbeeku la. Mooy boo gisee boobu bi nga xam ne def naa juróom-ñaari pepp.
Juróom-ñaari pepp ceeb.
Pepp ceeb boobu ubbeeku la, wërsëg la. Ni pepp ni sunguf bi pepp ceeb bi weexee. Noonu la say wërsëg, noonu ngay weexee. Xam nga doomu aadama.
Nekkul doomu aadama boo gisee ñu lay wax da ngay fex nit ñi. Xam nga nit ñi boo leen neexee da nga ubbeeku. Même tey boo fi yoroon place jaay, wala nga nekk woykat, wala nga nekk président, wala nga nekk loo mën a, wala nga nekk maire, yaa xam loo mën a doon. Boo neexatul nit ñi, loo yëtu yàqu na. Wante boo xesee ba neex nit ñi, loo yóot dana la yomb.
Nit ñi ngay neexal ñu neex la.
Nit ñi ngay fex ba sa yaram neex nit ñi. Lépp loo mën a yëngatu. Yaa xam même bu fekkoon ndox ngay jaay. Yaa xam même bu fekkoon gerte caaf ngay jaay. Gerte caaf boobu noonu boo ko gomee, man nga dem bu dee nit ñi ñaa ngi lay wuy si. Man nga dem ba am ci lu ne. Mooy nit ñi buñ la bëggee rek, lépp loo mën a yëngatu, nga am ci ndam.
Bayre la.
Boobu bayre la, ubbeeku la. Waaw, bayre ubbeeku, bayre boole ak ubbeeku, loo tax ba léegi yaa ngi koy xool mu ngi weex ba léegi. Beneen bi ci tegu bi nga gis ma tibbee ko paaka bi.
Loolu nag gën na maa jaaxal ndax sunguf si bëriw fi, sunguf su néew la, mel na ni sunguf si lu raar la, nga jël paaka di ko tibbee.
Waaw, sunguf bi ñun xam nañ ay garab yi ñu koy jëlee, garab yi nga xam ne boo ko defaree ba pare, boobu paaka nga koy dindi, paaka nga koy tibbee. Loolu boo gisee bu tamit xeetu muslaay la. Mooy weñ bi nga gis ñu tibbee ko. Loolu muslaay la boobu tamit. Te càngat bi mu lay wax, muslaay yi mu lay wax nii, boo xesee ba ñu defal la ko sa yaram, li nga tese sa dund, bul mus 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 ragal ci doomu aadama bu lay galaaj ba galaaj bi jàpp la.
Maanaam kenn dootu la jàpp ci gàllaaj.
Gal defara ci bu la defaralee, nga sàngatu ko. Kenn dootu la gàllaajul ba jàpp la ci gàllaaj li nga dese sa dund laa la wax. Waate nag lan moo koy toj? Mooy yow dootoo tooñ ci li nga dese sa dund, doo ci tooñ nit.
Maanaam doo ci liggéey nit.
Doo ci liggéey nit. Wante ku la liggéey, bu soobee Yàlla moom xam ne moom aduna moom yàqan adunam.
Allahu akbar.
Waaw, moom moo tooñ boppam de. Wante yow noonu doo tooñ, doo liggéey, doo liggéey nit. Doo yéene kenn lu ñaaw. Wante ku la yéene lu ñaaw, loolu gane si ko.
Dal ci kawam.
Loolu dal ci kawam. Defoo nit lu bon nag. Defoo nit lu bon de. Waaw, defoo nit lu bon, waaye nag yaa aar sa yaram. Comme aduna léegi bi dafa nekk aduna boo xam ne yërmande bi moo amatul léegi. Pour nit da ngay nekk ak nit mu lay signal fekk bëgg la. Nga nekk xam ne loo xam ne tey du jullit moomu ko. Wante tey ñi nga yaakaar te ñoo nekk jullit ñoo nekk sa biir di la ñemee def lu ñaaw. Kon nag bu lay doomu aduna yéene lu ñaaw nag, yow bu ko yéene lu ñaaw, waan protéger sa yaram ba xam ne képp doomu aduna jëm ci di la def lu ñaaw, ah, dootu la mën a dal.
Am na lu mel ni sémmiñ lu ma fi gis lu am bëtt bëtt nga jaarale ci ndox mi, waaye sunguf si nga def ci ndox moomu ci kii nga ko jaarale, ci lu mel ni yax nga ko jaarale sëñ bi, loolu tamit mystique gu yéeme la.
Waaw, boobu moo xam naa ne war nga ko miin.
Waaw.
Sunguf boobu war nga man bi ngay gis damay dem kii bi mooy gor bi ñu goree matt bi.
Waaw.
Boobu bi ñu def sunguf bi noonu, jaarale ndox bi foofu noonu, def ko pare jël sunguf bi, yax bi ngay gis noonu, yax bi yaxu comme genre ñu nekk ci benn kilifa moo génn àdduna. Comme léegi nag bi ñu ko reyalee, da ngay fekk ba am yax boobu. Yaxu kilifa la. Boo fi jaaralee sunguf bi, moom tamit xees muslaay, képp koo xam ne mu ngi lay yóotu di la def lu bon. Loolu day kopp ci kawam. Barki démb yàggul yàggul yenn yàgg, sam benn xarit mu ngi ànd ak ay moroomam.
Waaw.
Ñu ngi dem fenn, jóg benn seen benn moroom.
Waaw.
Seen benn papa jékki-jékki jël mooy li ma la wax, yax boobu, yax bi ngay gis noonu. Bu leen koy niitee. Mel ni am na ku ko wax gestul, mu gestu gis kooku di leen koy niit.
Waaw.
Ñu woo seen doom kii bi, doom bi.
Waaw.
Mu ne ko suñ seen pap lu ñu jot sa pap moo ñu ko def. Gis nañ mu jël benn yax diñ ko niitee.
Waaw.
Ñoom ñett lañu woon, wan kenn ki ba mu yeewoo def feebar feebar bu metti. Waaw.
Waaw.
Waaw, gis nga yax yi ngay gis noonu.
Waaw.
Yax yi ngay gis, yax si doy waar la. Buñ ko xasee ba mu nit ko nit.
Waaw.
Bu fekkee amoo gàllaaj da ngay
Da ngay gis sax mbir yi, mbër yi daan ko yor, mbër yi.
Loolu moo tax baaxul. Loolu tax gis nga yan da ngay gis mbër yi sax, même man mbër.
Waaw.
Ba ma ko doon seetaan télé ba mu def nii tan ma dem dama la koy delloo. Aha, toog ci tere def la nii. Boo ma ko defee rek ma delloo la, loolu baaxul. Loolu tax mag yi doon tere ci àll bi.
Waaw.
Nga doon gis buñ doon ci biir kër gi da ngay gis di baar ci benn sàkket.
Waaw.
Sàkket boobu dañuy bañ benn bët toog fale xool yi ngeen di lekk. Bu la fàttee rek ba matul mën nga fa jaar génn àdduna.
Maara day taal.
Waaw, loolu tax ñu bañ ñi di la xoolee ci bën bën. Loolu tax mag ñi fanaan ci bitti.
Waaw.
Fanaan ci bitti.
Waaw.
Moo leen gënal fanaan ci néeg boo xam ne dafa am ay bën bën.
Waaw.
Bu fa nit taxawee fal di la xool ci bën bën bi rek tojal na la.
Maara day
Waaw, xam nga ñun moom dañuy gëstu gàllaaj, dañu nekk ci biir magu pôl yi dañuy wax mbiru gàllaaj.
Macha Allah.
Waaw, mbiru gàllaaj.
Waaw.
Du ma wax de nit mën na ma ci de. Wante nag ah, ku ma ci man bariwul de, xam naa ndax même ba ma defee càngat ba pare.
Waaw.
Lu ma ci gën a neex.
Waaw.
Sama ay mbokk pël yi nga xam ne ñu ngi ci àll bi.
Waaw.
Di sàmm.
Waaw.
Ñoom ñoo may woo di ma wax dama soxla logital. Logital mooy ubbeeku. Mooy bi nga xam ne da ngay raxas sa yaram.
Waaw.
Mooy yi nga xam ne da ngay dindi gàllaaj yi aar sa yaram. Loolu mooy la ñuy wax logital ci pël.
Waaw.
Loolu mooy ngéntewaat sa bopp.
Waaw.
Bu la woo ñu ne Daniel bi laa bëgg, mooy sunguf bu weex bi nga xam ne boo furulee mu weex. Loolu mooy Daniel boobu, mooy xam ne nit ñi dañ lay bëgg. Bu la waxee nit ku weex, moo nit nga xam ne fu mu jëm rek dafa am sens. Loolu moo tax nit loolu lay wax nit ku weex. Moo nit ku am sens. Waaw, boo tax saa moo ko defee pare rek, chaque jour ñoo may woo téléphone. Daniel laa bëgg wala ngénte waat sama raxasaat sama bopp laa soxla.
Mais sëñ bi, ku yéeme nga ci wàllum fas. Moo tax bu heure bu ñu fi ñëwee dañ fiy fekk fas bi. Fas yoo xamante ni dëgg la gàllaaju pël la, mais tamit mel nga ni mel nga ci noo xamante ni bàyyi woo ko ginnaaw benn yoon.
Waaw, fas moom bañ koy man. Boobu yaakaar na ay 14 ans, ay 15 ans. Waaw.
Di jat di fas.
Di jat di fas boobu sax dañu dem di sàmmi ji. Xam nga béy dafa sob. Bu waxtu ñebbe ñu ñore, dootu mën a sàmm béy. Bu ngeen tëdd di féexlu rek nga gis béy baa ngay daw di ruuri. De obligé xool ba sonn, bu jékki-jékki def say fas yi ngay fes sànni, béy bi de mujj tànk bi de daal di foxos.
Mu ñëwaat.
Mu ñëwaat kay de dootul ruuruti. Waaw, boobu dañu ñu ko doon jàngal pour di ko ngànnaayoo ci àll bi. Waaw, ba ñu man fas moom boobu ay 14 ans la ñu am. Boobu sax dama doon mere doomu nit sax dina toog di nekk ay xale. Nit romb la sax ci fasam mu dow bu baax sax. Nga am loo def sax fas bi daaneel ko mu daanu yooyu yëpp. Yow taa xale. Waaw nag jamono toll nii nag yiñ ci yor moo gën a doy war a dékkul yenn xam-xam yi. Doo ko nangoo wax ci public ñëpp di la dégg. Waaw, nit bu yit yore aajam nag, buñ ko diisee mën nañ ko wax leneen ak leneen lii nekk ci biir. Waaw, wante xam-xam bu ñuul bi, li nga ci yor dañuy wax mag ñi ko ci ko jàngal. Yooyu nekkul yo ngay li ngay toog di ko wax ci public ñit di ko xam. Waaw, ndax dafa am xam-xam yoo xam ne boo xësee ba génne ko ci gémmiñ rek da koy daaji tojal. Waaw.
Waaye ñun dañoo jàppoon ni nen omelette rek la mën wala sax baxal. Nga jël nen di ci liggéey. Bënnoo ko, defoo ko dara, waaye ñu ciy gis yu yéeme.
Waaw, xam nga nen bi bu tax ma indi ko teg ko fi. Dama la bëgg wax ci ganaar loo xam ne lu yéeme lu nekk ci ganaar loo xam ne nii ñu ngi koy sàggan. Gis nga ganaar. Nga gis nga nen bi.
Ñu ngi koy gis.
Boo ko amee, boo ko tojee ba nga wut ci juróom-ñaari nen. Nga toj ko, nga dindi lu zone bi. Mu des xott bi kese. Nga dëbb ko ba mu wow. Ñun am na sunguf bi ñu koy boole fii ci pot bi la nekk bi, kenn duñ ko ubbi, kenn di ko gis. Même bu fekkoon sax jigéen boo xam ne sax dafa am kii biir, bu ko xoolee sax man na avort. Sunguf bi mooy sunguf bi nekk fii ñoo tax ñu koy nëbb. Boo ko ci boolee. Comme kilifa ñi nga xam ne tax na ñuy wax kilifa. Dem nga ba yor sa ay alal. Léeg-léeg am na saay-saay yoo xam ne dina jaar suuf ñu di liggéey pour bëgg la jot. Pour bëgg la am wala sa yeneen moroom. Bëgg la teg tànk, bëgg la yàqal. Boo xesee ba sangu ko, doo ko sangu ci toilette, da nga ko sangu fu set. Boo xesee ba sangu ko juróom-ñaari fan, amul kenn ku la mën a yóbbu sëriñ ba gis sa tur sa ala ci li nga desee sa dund.
Dootuñ gisati sa tur sax ci sëriñ.
Sa ma ne la sa sëriñ boo mën a dem. Muy toog di listixaar di la xool wala di def nangam, du dootul mën a gis sa tur. Nii lu zone lii jógee fa ba kenn mëntu ko gisati. Noonu ngay mel ci doomu aadama yi. Gis nga doomu aadama loolu tax ma ne nit da nga war di protéger wu. Ndax yàqkat yi dañu bari. Gis nga ni ngay gisee ganaar bi. Tànk bi ngay gis noonu, tànk bi rek. Lu commencé fii ba wàcc. Loolu ni ngay gis nii rek, xam nga nit ki dañ koy sànni. Est-ce que xam nga loolu rek boo ko jëlee, nga togg ko. Ba pare nga dindi der bi. Nga lekk ko. Doomu aadama dootu la teg rek tànk. Nit dootu la yilif, comme nit ñëw di la yilif nga koy lii nga koy ragal. Loolu li nga des dund dootul amati.
Allahu akbar.
Waaw, ni tànk bi rek nii, tànk bi. Xam ñi dañ koy sànni. Da ngay jël nga togg ko. Nga xoos der bi. Nga lekk ci yàpp bi lu mu toll rek nga lekk ci tuuti. Amatul kenn ku la mën a teg tànk. Ku la mën a yilif ni teg la tànk nii. Déedéet, amatul sa li nga dese sa dund.
Waaye
même ba ci ganaar bi. Mooy fi muy demee cabinet si gannaaw. Xam nga ganaar defee cabinet rek day tëjuwaat. Gis nga loolu noonu boo ñu xasee ba am ko. Ba am na li ñu koy def ba togg ko. Am na ay bu ñu ci boole ba jox nit ki mu naan. Koo xam ne day tuur ndox. Ci lal moo xam mag la, moo xam ne mag la wala xale. Dootu tuurati ndox ci li mu desee sa dundam. Ci loolu ci ganaar lañ koy jëlee.
Ci ginaar.
Ci même ba ci ndigg buy metti bul sonal nit. Gis nga li ngay gisee mooy butitu ganaar bi. Yooyu dañ koy jël def ko fas. Nit di ko tàkk. Bu soobee Yàlla sa ndigg pare nga si ndigg buy metti, ndigg bu la sonal. Waa nag fas bi du julli, doo julli, booy julli da nga koy tekki. Ndax def ànd ak sobe moo tax. Waaw, ndax lu tax mooy kii bi doo dindi li nekk ci butit bi. Même bu amee neefere bi nekk ci biir doo ko dindi. Noo rek nga koy jëlee rek boole ko morceau rek après takk ko. Pare nga ci ndigg buy metti. Waaw nag saa boo julli da nga koy tekki ndax dafa am sobe. Waaw, yow tamit yëpp ganaar lu ci nekk lu mën a faj. Dafa bari ndax même ba ci ñun dañ lay defal nit boo xam day waaj day tukki. Ñu defal la benn aaya boole ko ganaar, suñu ganaar kër yi moo tax may wax di boo gisee bi ganaar kër yi moo tax waxuma la ganaar élevage yi.
Nga togg ko, nga lekk balaa nga voyager. Même bu la nee sax bu raxasoo, da ngay fomp rek ba set. Bu soobee yoon boo mën a dem day neex. Xam nga ganaar bu génnee ci nguunam rek, commencé na for lu muy lekk. Moo tax boo yegg si réew bi nga jëm rek, sa xéewal commencé na ubbeeku.
Waaw waaw.
Waaw, loolu moo tax ji faral di jël am na bu lekkee pare, bu lekkee ba pare.
Bulli bi.
Bulli bi am na lu fay nekk comme ay cox bi, comme dubuk yi. Boo ko jëlee boobu rek, am na noo koy def, tàkk ko, ow ko, di ko wékkoo. Dootoo manqué wërsëg li nga des si dund.
Te buñ ci doon topp fii ba suba.
Ah, doo jeexal.
Waaye dama fee gis yoo xamante ni yu doy waar la tax te ñu xamee la ko. Cuuraay bu sénégalais xamee valeur am, bokk nga ci ñi tax, ndax ku ñeme cuuraay nga, ku bëgg cuuraay nga, sëñ bi.
Waaw, cuuraay mu suñu ay secret, ndax dañu nekk di wird. Xam nga tey boo gisee ñu yéex a def émission, da nga fekkoon ma woor. Ndax man lundi ak jeudi dama ëpp li ma ci woor. Moom ba sax man tolloon naa foo xam sax nit bu ma lay liggéeyal sax, am nu may xool sa liggéey ni mu mel sax, jaar na sama wooral la 2 fan wala 3 fan. Ma jël sama engagement wooral la. Ndax bëgg sa aaj bi gaaw faju. Ndax woor ak naafila bokk na ci liy gaaw a xëcc. Liy gaaw a xëcc li ngay ñaanal doomu aadama. Xam nga julli moom farata la. Wante gis nga naafila ak koor, képp ku koy saxoo rek, daanaka looy xëcc rek wala looy ñaan de daal di dikk. Waaw, lu nekk.
Cuuraay yi, cuuraay
yi dafa nekk suñu ay loo xam ne suñu ay ngànnaay la pour xëcc ay rawxaan yoo xam ne pour ngay xëcc nit. Wala nga nekk koo xam ne am na cuuraay yoo xam ne tamit dama am cuuraay yoo xam ne pour mystique la. Yoo xam ne boo koy def mën nga sax, boo nekkee fenn sax mën nga aar sax lu ëpp ay, boo nekkee fenn mën nga aar sax lu ëpp ay 40 kër. Boo xam ne boo koy def si ànd di wird. Comme li ñu lay wax, boo jàng ayatal kursi yi. Booy tëdd lay wax 40 kilomètres. Seetaan da la doowee 40 kilomètres. War ñu tamit 40 kër. Yu la féetee côté bu ne. Yow mën nga aar ñooñu ci cuuraay boobu booy wird bi ngay wird.
Mais suuru tamit, suuru li nga xam ne dañ mooy ay sunguf, nga jël ko suuroo ko. Am na bu ma ci gën a neex mooy bi nga teg sa kanam, da nga koy suuroo, affaire yi di tef tef yi mel ni bali fetal.
Waaw, lii am na boo xam ne gis nga li nga waxee bal fetel boobu. Gis nga buñ ko dóoree pare, bal bi. Da nga koy toj. Dindi lu ñuul li nekk ci biir. Moom ngay boole ak sunguf si.
Kon kay juum mooy ma naan balu fetal.
Waaw, léegi boole ak sunguf si ak pepp yi ngay gis nii. Boole ko ci ni nga koy déggee muy def tëf tëf. Boo koy suuroo, sa wërsëg bi noonu lay def, yaa ngi koy dégg ni muy def. Sa wërsëg bi da daal di tëf tëf ñi ngay def, da ngay féete nit ñi ci kaw toujours. Saa looy xëcc rek da lay yomb. Waaw, suur dafa bokk ci doomu aadama.
Lool.
Sangu, saraxe, suuru moom dafa bokk ci jullit sax. Wax ma la sax nit de, dafa bokk ci jullit. Waaw, nit warul yeewu te suuruwul.
Am na bouteille bu la dul sori, dama la ko tegal nii sa wet, ndax xam naa ne faw ma laaj la ci. Yaa ngi koy yëngal boobu ba léegi naan dafa baax.
Waaw, bii comme ñi nga xam ne seen loxo dafa bënn, comme sa loxo bu bënn.
Yaa ngi koy yëngal muy fuur moom.
Waaw, sa loxo bu bënnee, saa boo yeewoo da nga ci raxasu. Moo waaw, da nga ci raxasu rek dem. Moo indi xaalis boo mën a yor, bu fekkee day yàqu dana mën a dajale. Xam nga ñu bëri tey seen loxo yi dafa bënn. Day gis ku la wax yor naa fi léegi 2 millions wala 3 millions. Suba mu ne la yoratuma dara, du xam xaalis fan la jaar.
Loolu de baaxul.
Waaw, ndox lu tax? Xam nga loxo yu bënn bokk na ci ay cat. Waaw, bokk na ci ay lamine yu ñu la sànni mu jàpp la. Dootoo mën a yor dara.
Bëri na ñoo xam ne buñ fajoo, buñ feebaree, dañ naan maa ngi fajoo ji kër pël yi. Pël yi ñu mën a faj lañ. Damay njëkkee ci ndoxum cité ak asthme ak yooyu noonu.
Waaw, xam nga ñun. Suñu jotaay. Doo ci mës a fekk ñu ci tudd doomu aadama. Suñu jotaay yëpp fu ñu toogee xam-xam la ñu toogee.
Waaw waaw.
Même bu ñu nekkee 10 nit wala 20 nokk ci biir néeg di waxtaan, xam-xam rek la ñuy waxtaanee. Sunguf bi fan la nekk, garab bi fan la nekk, garab yi fan lañ koy jëlee jee, garab yi comme garab yi ngay gis nii. Yii yëpp maa ngi koy jëlee jee ci àll yoo xam ne, Lamine, buñ la fa duggalee da ngay daal di doo génn. Ndax ni ngay da ngay gis jaan yi ni lay traversé nii. Wante da nga am fas booy tàkk. Boo ko takkee, jaan bu la gis day yuuxu bay dow. Day yuuxu. Daana ñuy dëkk ci di jëkk ci côté ay Casamance wala ñu jëkk ay côté Kolda. Wala jàpp ñu ci kaw. Ñoom boo leen laajee xam nañ ko. Na fas yoo xam boo ko takkee, jaan bu la gisee day yuuxu, day dow. Foofu la ñuy dem di jëlee jee garab comme garab yi. Comme yi ngay gis nii. Yii nii dañ koy boole ko yi ñu koy boole ko comme genre kilifa. Boo xam ne dafa bëgg yëkkatiku. Boobu nga koy booleel, boole ko li ñuy wax lu ñu tayee ceeb. Teg ko ci kaw inde bi, teg ko ci kaw. Wut fu kawe. Mu fekk sax mën nga am garab nga yëg ci. Nga boole ko ndox mi, jël inde bi di xas di sangu. Bu soobee Yàlla, yaa xam loo mën a doon, yaa xam ministre nga, yaa xam ne député nga, yaa xam ne maire ngay xëccoo. Nit ñi ci kaw rek nga leen di féete. Ñi pour ñoom moo ñoo ko tax a jóg. Waaw, pour nit ko xam ne dafa bëgg féete kaw. Xam nga àdduna bul kenn nax, Lamine.
Ndeysaan.
Doomu aadama dañu sutante rek. Yàlla xam nga bu ñuy wax nit ñi ñoo yem.
Waaw, ñoo yem ci comme ça jéem a gasee suul. Ñoo yem foofu. Waa nag yemuñu daraja nag.
Déedéet.
Waaw.
Bokkul.
Macky Sall bu romboon fi léegi, sëriñ bu romb, sëriñ bi mooy tax Macky Sall jàll.
Waaw. Waaw.
Waaw, borom alal bu rombee ki amut, bu naree sa wax borom alal dañuy wax dafa soxor. Waaw, Yàlla sedd leen. Wax nag ni nit ñi am yërmande rek, ñu ëppale ñu am yërmande.
Macha Allah.
Bañ xam tamit suba ndi biir ñi mën na dem côté beneen côté. Ñëwaat ci ñee dogal. Waaw, nit ñi da ngay nangu. Bu la ëppalee da ngay nangu. Boo ëppalee tamit da ngay nangu, te xam ne tamit Yàlla moo la sédd rek, mën na la xañ jox ko keneen.
Mais Cheikh bi, à 4 mois des élections, Ousmane Sonko bokkul. Naa dikk ci sio bi nga xamante ni moom mooy toj liggéey yi, moom mooy dindi mbir yi. Waaye Ousmane Sonko daa bokkul ci élection yi sax laay wax jamono ji.
Ousmane Sonko bokkul ci élection.
Waaw.
Mbaa loolu dana am? Ah, Ousmane Sonko bokkul élection de. Man de, élection bi bu amee, Lamine, dana ma jaaxal man de.
Élection 2024 bu amee.
Bu amee rek, bu amee. Dana ma jaaxal. Xëy naa nag mën na ci def ay sarax nag. Xam nga sarax lu mënul amut, Lamine.
Waaw, wax nga dëgg de.
Sarax lu mu mënut amut. Sarax. Nee naa la sarax sax tey toll na ci jamono boo xam ne di julli sax léeg-léeg di ñaan. Am na ñoo xam ne mën nañ lekk loo xam ne léewul nga ne rabbana, Yàlla bañ la faale. Ndax li nga lekk sa biir mën na fekk reesut. Boo ñaanee Yàlla, Yàlla bañ.
Ndeysaan.
Waaw, am na ñoo xam ne bu ñu ñaan Yàlla dañuy xaar ba xiif. Dañuy xaar ba xiif. Woor ba pare ba xam ne xiif nañ, xam ne seen biir bi dara nekkatu fa lu lewut. Après ñu soog a ñaan Yàlla. Boobu Yàlla mën na nangu. War ko xam yaa ngi lekk ci li nga lekk, xamoo est-ce que baax na. Man nga ñaan Yàlla musal ñu ci lii, Yàlla musal ñu, Yàlla bañ la faale. Waa nag gis nga sarax, même bu fekkee alal bu baaxul laa la wax de, nga ciy génnee sarax, li ngay ragal du la dal.
Njariñu sarax ngay dikk nii.
Waaw, man loolu laa la wax, ma ne alal même bu baaxul laa la wax, xaalis bi même bu baaxul. Boo ci génnee sarax laa la wax de. Boo ci génnee sarax, yow li nga tiit ci àdduna du la mës a dal. Xëy na nag fale ci Yàlla nag mën na la dóor foofu. War ci àdduna moom, doo ci mës am problème àdduna. Lu tax sarax dafa baax. Nit war
Mën nañoo saraxal élection 2024 yi ngir mu am.
Wala loolu foofu laa jëm ak yow, ma ne la sarax amul lu mënut. Xëy na mën na dem affaire bi jege, ñu def ci yenn, génne ci yenn xeetu sarax, jékki-jékki nit ñëpp noppi, élection commencé am. Ndax nit ñi da leen noot di. Nit ñi Dañ leen di noot nii di.
Dañ leen a noot nii. Sénégalais dañ leen a noot nii.
Koo gis Sénégal jam toll nii dañ leen noot, dañ leen man.
Looloo waral ba ñu jàppee Ousmane Sonko ñëpp ne teg.
Kenn mënul yëngu. Waaw.
Kon nag yu ñuul yi ñu doon wax ni dañ koo rey dëgg la.
Waaw, nit ñi dañ leen sëf di. Di leen sëf kay ba kenn mëntul wax.
Gàllaaj bu bon.
Gàllaaj bon waa nag xam nga Yàlla nag bu naree mu toj. Buy xëy di toj, nit ñi di génn, doo xam lan moo leen di génnee. Waa tamit nag jamono toll nii, la mystique bu rëy moo am ci dëkk bi, comme genre mystique bi xam ne ñee ñu ngi bëgg nit ñi jóg commencé xeex, ñii ñu ngi bëgg nit ñi noppi. Est-ce que comprendre fi est-ce que dégg nga li ma la wax bu baax? Mooy ñii ñu ngi bëgg nit ñi xeex. Ñu ngi bëgg def loo xam ne nit ñi dañuy xabtalu jóg. Ñii tamit ñu ngi def di bës nit ñi ba tax nit ñi tamit duñu mën a jóg. Lu tax jamono toll ni dëkk bi dafa bari ay ba ay yu fi nekk yoo xam ne comme accident yi ngay gis nii. Ay deret de tuuru. Yooyu yëpp ci la bokk. Ay nit ñi ngay gis ñuy xaru wala nit ñi ngay gis ñuy jékki-jékki ci xeex jam nit. Loolu yëpp, yooyu yëpp dafa nekk gàllaaj yoo xam ne ñi yëpp dem di dee. Yooyu yëpp am na ñoo xam ne jég na, am na ñoo xam ne génn na si ñoom. Wante am na ñoo xam tamit nag lee moo gën ci ñoom. Loo tax sarax yi, loo tax mystique bi bari ci réew mi.
Mais élection daal gisoo ni 2024 mën naa bañ a am.
Ousmane kooku loolu koy def leer, élection bu Ousmane Sonko bokkul. Boo xam ne Yàlla, xam nga Yàlla. Ku nanguwul lu Yàlla dogal, Lamine, da ngay sonn, te man ma damay nangul Yàlla dogal.
Ndeysaan.
Waaw, Ousmane Sonko moo dëgg Yàlla. Yàlla moo ko yëkkati. Ñoom ñëpp seen turam tey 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 tey. Ci kaw turam moo nekk ci kaw, mënuñu si dara.
Dëgg la.
Même ñoom ñëpp bu ñu boole woon, moom kese kese mu dem. Même ba ci partem sax ñu bañ a bokk ak moom, moom kese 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 rek kese. Bu demoon, moom kese rek mën na gaañ réew mi.
Moom Ousmane Sonko.
Yàlla def na cofeel ci nit ñi, nit ñi bëgg nañ ko pare, mënuñ si, nit ñi mënuñu si dara. Waaye tamit xam nga nguur mbir wujje la. Wujje la, Yàlla rek mooy def rek.
Dëgg la.
Jabar ñu bëggante. Wante tamit nag même bu ñu bëggantewul, mbir wujje la rek. Waaw, mbir wujje la. Mënoon na tekk tey kii jiite réew mi, mu bañ a sonal opposition bi. Ah, mu bañ a ragal wujje. Waaw. Waaw nag bu ragalee tamit nag, te moom moo jiitu ci kër mu, moom moo jiitu, te moom moo yor lépp. Ah, bu ragalee tamit affaire day metti. Waaw, tamit Yàlla tamit bu dogalee. Ah, bés bu lay def lu lay réeral. Doo mën lu lay réeral ba kee jóg, doo mën, doo xam lan la.
Mais à 4 mois des élections, Macky Sall ne dafay def remaniement. Ministre yi muy falaat, lan moo tax ñii ñi ngi jug, ku ne di dugg ci àll bi di def mystique bu bon?
Ko xam nga même ba ci ñoom.
Ñoom ministre yi.
Ñoom ministre yi ak ñi nekk ci nguur bi. Est-ce que xam nga même réew mi bu yëngoo ci ñoom lay gën a metti ak population bi?
Ah, lu waral loolu?
Ndax dama gis mbir ñoo xam ne nit ñoo xam ne ci ñoom la ñu gën a jëm pour def leen lu ñaaw. Lu tax ku ci mën a jóg pour defar sa yaram, nga gaaw defar sa yaram.
Ñoom ministre yi.
Bu dul loolu du leen jig.
Ndax xeex bi. Bi yoon bu wëlbati ko rek ci ñoom la jëm.
Mais dañ ni.
Bu jëm ci population bi, population bi xeexul di yàq. Ñoom moom dañu yàqule.
Mais dañ ni lii remaniement bi man Macky Sall daf koo def ngir lëbëje carte gi, sampaat Amadou Ba, yëg may ko doole.
Waaw, xam nga président toujours buy waaj a daanu. Nu ngay gis muy def, ndax day dem ba xel bi day jaxaso, day yaakaar kee mu ëpp mbooloo, kii day yaakaar keneen mu ëpp keneen ci mbooloo. Loolu nag mën na dem ba yaakaar yaa ngi téye, fekk téewoo dara. Waaw, wante tamit nag sarax moom, li ma la wax nii, sarax rek moo mën a contre jamono toll nii rek, jàppale rek Ousmane Sonko ba mu ñëw. Waaye jamono toll nii moom Macky moom fu mu téye. Moom li mu bëgg rek lay gis. Mooy Ousmane Sonko bañ a bokk nag.
Mais keneen koo xamante ni candidat la, bëgg naa dem, muy Bougane Gueye. Dëjëm bi, sénégalais yi dañu mën a seetlu seetlu ba seetlu loo xamante ni kenn mënu koo gis. Ñu ni ñaari yoon yi mu génn yëpp sol lu ñuul kukk, yor kurus gu xonq, misaal la ci moom.
Waaw, xam nga mbiru politique. Dafa nekk mbir boo xam ne dafa raglu. Waaw, loolu moom dafa bari mbir mystique. Ndax même bu élection jubsee, sa dara yàqu sa biir kër wala sa dara yàqu wala kenn sa mbokk décédé. Dañu yaakaar am na liggéey yi ñu la sànni. Loolu tax toujours moom tamit dana mën a nekk tamit, moom tamit dafa nekk di protéger wu boppam. Waaw, ndax tamit mbir yi xam ne mbiru élection la moom, mbiru ay jinne la. Waaw, ku ñemewul affaire jinne moom du bul mos a jege foofu. Wala doo fa am dara. Wala da nga bëgg sa tur nga ne bokkoon naa ci élection rek. Wala ku bëgg bokk ci élection. Am na jamono ëpp na tey ba may am xam ñaata, yaakaar naa 2007, jamono yooyu. Am benn ministre bu nekkuloon fii Ablaye Wade. Benn premier ministre ci, du ma sax jaar ci tur bi. Mos nañ ko fi demal ci benn àll. Mag sama benn xarit ak yeneen dem ci benn dëkk, ci dëkk ci àll, ci benn frontière benn réew. Fekk na fi nit ñoo xam ne sax mënuñu sax wax sax benn langue, ñu sax dégg ci ñoom benn langue. Am na kenn ku ñu fa jël. Ci benn kii la ñu jàll, kii mooy li ñu awee noonu.
Gaal gi.
Gaal gi. Loolu jaar ba jëm ci dëkk boobu noonu, nit ñu raglu. Di ko fa demaloon ay jamono. Wante ci laa xam ne nekkat politique. Ku nekk cuune mënu ci dugg de.
Déedéet.
Wallaahi.
Wallaahi.
Waaw, ku nekk cuune doo dugg ci politique. Wante mystique politique moo metti. Mystique bi politicien def. Te sam politicien bu politique jub see comme ni mbër di def, dootul fanaanati jabaram. Ñu bëri dootuñ fanaan ci seen ay jabar. Ñu bëri tamit duñu sax fanaan ci kaw lal. Ci suuf la ñuy fanaan.
Ngir politique.
Ah, ngir politique. Comme def même mbër boo xam ne bu demee ba commencé dese quelques lii rek ay fan. Day gis dootul fanaan ci sa soxnam. Dootul fanaan ci kaw lal, ci suuf rek lay tëdd. Waaye mbir mystique yi moo tax. Lamine, mystique moom dafa Sénégal. Ni ñu mel ci mystique, benn réew melu noonu.
Ci mystique laa bëgg ñu tëje. Waaw.
Koy xeexante. Xam nga tey yeneen réew.
Sànnante kott yeeg.
Waaw, sànnante korte. Gis nga man ki ma jàngal korte. Pa boobu. Gis nga, xam nga lan doon xëcc ak keneen. Chef de quartier. Yoo xam ne du dara, chef de quartier. Keneen ki mu nekk da nga koy nekk, doo ko nekk. Kooku noonu sànni ko korte. War na ma ba war ma fi korte bi daal fii ci gannaaw. Dafa lakk mbubb bi ba fii la yaram bi dafa lakk korte.
La ilaha.
Korte. Korte ñu buñ ko defee pare, buñ ko sànnee day tafu ci miir. Defar ko ni jat jat ko nii ba pare. Defar ko jat ko ba pare. Defar ko takk li ñu ko takk, nga ñaan nga sànni mu kole.
Ci miir.
Nga xam ne jàpp na waay. Man gis naa fu ñu boo gisee fu ñuy xeexee ci mystique korte. Yow da ngay ragal mystique. Am na ñoo xam ne dañuy jël comme genre kayit bu beex bi. Def ko xaatim. Benn xaatim def ko ci biir pare, def ko comme genre comme ni avion di mel. Sànni ko, sànni ko. Am na benn dëkk bu ñu ma won ci benn dëkk boobu noonu bañ doon xeex mystique ak yeneen ak yeneen. Bu ñu ko sànnee nii day dal ci nit, dagg baat bi. Loolu tax dëkk boobu ba ngay tem ba tey, wallahi azim, dëkk boobu ba tey état sax mënu, terrasse sax mënu taxaw ci biir dëkk boobu.
Terrasse mënu fa.
Ndax mystique bu bon. Xam nga mystique bu ëpp day dem ba tee sa wërsëg. Dafa mel ne ñu lay wax tul. Bu dee ba ëpp sa yaram, dootoo mën a amati wërsëg. Wante kenn dootu la mën a def lu ñaaw li nga des sa dund. Wante wërsëg moom pare nga ci. Même bu la waxoon léegi Lamine suba ñoon ma jox la fii léegi xaalis. Boo ñëwee kooku da lay wax dem naa. Boo ñëwee sax fekk nit ñi nii di lekk, dañuy lekk ba pare nga soog a yegg si. Kooku noonu ba ma ko fekkee fenn dañ ko wax, xam nga nan ngay def ba loolu di jóge ci yow. Da ngay fekk nga dem ci nitu Yàlla nga xam ne wóor na la ki nitu Yàlla. Nga dem nga tarbiyu ko, nga tarbiyu ko, loolu soog a mën a toj. Pour nga mën a tojal sa bopp mooy tul bi nga def sa yaram. Kooku même bu meree nii sax, lu mu jege lu mu jege, même saret bu ci yéegee bu meree saret bi day damm.
Oh.
Bu meree rek saret bi day damm ndax tul bi mu yor moo ëpp.
Kon nga xam ne kon tul baaxul.
Sëñ bi, looy tàggatoo?
Waaw, tul, waaw, lu may tàggatoo rek noonu, ñuy ñaan Yàlla. Réew mi, ñu ñaan ci Yàlla jàmm. Ndax réew mi jàmm toll ni mystique yi bari na. Waaw, mystique yi bari na, dañu ñaan Yàlla ku ne buy génn sa kër. Ah, ngay am muslaa yu baax. Ngay am muslaa yu baax. Ci mbiru siwo bi. Comme li mu la waxoon woon ci gàllaaj bi. Bi mooy ñi nga xam ne yi da nga koy.
Ndax maa ngi gis ñaari loxo nga ko dugal yi, da ngaa dugal ndeyjoor, dugal càmmoñ.
Waaw, yu ñuul yi moo nekk góor. Juróom-ñaar la. Yu xonk yi mooy nekk, yooyu mooy nekk comme mooy nekk jigéen. Boo ko defee ba pare nii, comme léegi boo ñaanee pare sànni ko. Bu fekkee bii moo taxaw, nga xam ne jigéen moo taxaw. Bu fekkee bu ñuul bi moo taxaw, nga xam ne góor la. Bu fekkee ñaari ñoo taxaw, day xam ne góor ak jigéen ñoom ñoo lay def njàm fa, ñoom ñoo lay liggéey. Ba pare da nga koy génnee nii ndànk, dem yóbbu yi, dem naan ci ñetti yoon. Dem yóbbu sangu. Boo paree booy sang, boo paree nga dem xal nii comme xal yi. Nga jël nga tàngal ko wala nga lakk ko, dañ la wax bu mu xëm. Ndax bu xëmee ki lay def jàmf, bu soobee Yàlla dana tëdd te du jóg. Dañ koy tàngal ba mu tàng. Moom fu mu tëgg dootul amati jàmm. Waaw, lu tax man ba ma gisee kuy liggéey nit, man damay ragal kuy liggéey ay nit. Waaw, ndax boo tasee ku defar yaramam, dootoo ci dellu. Tax nga gis ñoo xam ñu ngi tëdd ci mënuñu jóg. Dañuy laal li ñu warul laal. Loo tax man nit même bu la liggéeyoo ba mënoo jóg si sa lal, bu ma la defaree li càngat si liggéey lépp mën naa ko toj.
Alhamdulilah.
Ndax man xam naa sunguf ni ñuy tojee koo xam ne dañ ko def liggéey.
Macha Allah.
Waaw, kon dañuy ñaan Yàlla comme ni ma la wax ni rek tàggatoo bi. Dañuy ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Yàlla yokk tamit yéen tamit seen bi. Yàlla defal leen ba ngi ci am ay télé yu bari, ay télé yu bari ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jaaraam.
Ci réew mi la ne, mi ngi ci biir réew mi, waaye nag nekkul n'importe où ci réew mi, moo tax du n'importe qui mooy jëflanteeg moom ci réew mi. Boroom xam-xam la, dëgg la, boroom asraar la, dëgg la, waaye tamit ku xam sunguf ak reen ak yam yi àndal la. Buñ nee pël dëgg, xam ni fas ñoo ci toog, xam ni jat ñoo ci toog, waaye tamit xam ni xaatim kenn demul ñu des. Seet listixaar, loolu lépp sëriñ bi da koo mën, waaye xam-xam bu ñuul jàng na ko ba jamono ji bu nee la suba ngay dee, préparé wul te xam ni lim la wax day am. Fa la ñuy jaar jaajëfal ko Cheikh Mouhamad Fadal, jaajëfal leen mbokki internet Allô Sénégal, jox leen dig daje ëllëg ci seen benn émission. Cheikh Mouhamad Fadal Jolof mi ngi noonu, jaajëfal leen, jox leen dig daje ëllëg ci seen beneen émission. Jërë ngeen jëf. Moussa ci cadrage bi.